Naa leen live bi tey, luñ nar a waxtaanee mooy li nga xam ne benn vidéo la bu viral bu nu gis fan yii yëpp ci réseaux sociaux yi. Ah, mu nekkoon benn live bu amoon ci benn compte TikTok, muy benn waay buy def ni que je sais pas mooy wutum gel ak wutum jabar ak genre. Donc mu ngi noonu, ñu gis benn copain bu fa dugg doon wax ne dafa bëgg ku mu nekkal sans dara rek. Ñu gisaat tamit benn xale bu jigéen daal di dugg fekk ko foofu, commencé ko xas, di ko wax lu ne, yàq ko kay tembelli, ne ko sa doom bi nga am ak man toppatoo woo ko, yaroo ko, ainsi de suite, ainsi de suite. Waa ji tamit ne xamul xale bu jigéen bi ndax ak naam na doom, bon, xam na ko mais pas amul ak moom doom, ainsi de suite, ainsi de suite. Bon, man daggiti laa gis, mais gis nañu commentaire yi, ñii di naan xale bu jigéen bi, jigéen am na fulla, li nga def baax na. Ñii ne xale bu jigéen bi nekkul ci dëgg parce que xale bi sax mu ngi naan xamul waa ji. Donc waa ji am na ñu koy saaga ne yéen góor yi nii rek ngeen di def, dugg ci ay live di doxaan jamono jooju am ngeen seen doom yi ngeen war a toppatoo, toppatoo leen loolu. Donc nag am na ñu ma contacter depuis keroog ne ma Kali, lii faaw nga wax si. Xale bu jigéen bi gis naa ni abonné woon na si man, delloo naa ko abonné, mais compte privé la yoroon. Mais après déggante nañu, day ñëw si live bi. Balaa boobu xëy na am na ñu fàtte vidéo bi, dama koy tegaat rek ngeen déglu. Bu ko defee après ñu ñëw ma jël leen, ku góor ki day ñëw, ku jigéen ki ñëw, bu ko defee ñu waxtaane ko fii, après ñu xool qu'est-ce qui s'est passé réellement. Donc bu ngeen fàttali ko, live bi la woon.
Yow amoo dara loo dul def lu dul toog fii si live bi nga ne da ngay gel. Toppatoo woo sa doom, lijjanti woo sa doom, joxoo ko mu lekk, joxoo ko mu naan. Amoo dara loo dul def nga ne da ngay wër live yi di ut gel yow.
Franchement, kii day comédie bu mu yàq sa live.
Wuyu ma, yow mii laay waxal, déglu bu baax li ma lay wax.
Soxna si, wuyu ma, soxna si, Tàllal caméra bi, soxna si.
Ma ne yow mii laay waxal.
Franchement, kii day yàq sa live, barki Seydina Mohamed.
Damay yàq sa live.
Taxawal, taxawal, moo ko taxawal, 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 soxna si.
Gis nga kanam bi, ma ne ki ma
Soxna si, waaw, soxna si, wuyu ma, waaw, soxna si, wuyu ma, dama la ko ñaan, taal caméra ba pare, taal caméra ba pare.
Gis nga kanam bi, waaw wala déet?
Waaw, gis naa ko.
Deret moom du fen. Yow amoo dara loo dul def nga ne yow da ngay nekk fii di wër di ut ay gel.
Waaw, gis naa ko, taal caméra
Yow ñëwal toppatoo sa doom moo gën li ngay def nii.
Waaw, soxna si Kamista, Kamista, wuyu ma, waaw, bul ko fajee noonu, du nii, taal caméra ma wax la, taal caméra ma wax la deux mots.
Nii yow war nga yëg fii nga ne yow da ngay uti gel yow.
Kamista, allo, allo, soxna si.
Yebaate ba bëgg a dee.
Soxna si, soxna si, allo.
Maa ngi lay dégg, sëñ bi.
Waaw, mais da ngay dal, da ngay dal nga wax ak man, xam nga sama live nga yëg, yéegal nga wax ak man.
Dama bëgg nga wàcc live bi, yow nga wàcc live bi. Ñàkk nga jom trop.
Soxna si.
Kuy wër doomaraam ba egsi si yow, kuy yow doomaraam ba egsi si yow, lijjanti woo sa doom nga ne yow da ngay nekk fi ay gel.
Soxna si.
Di taxaw fii di màcc tuura, di sol ay kiiw ak yooyu noonu. Yaa yee munoo sax toog.
Baax na, soxna si, soxna si, allo, soxna si.
Voir ton père, comment il est, qu'est-ce qu'il fait? Il est en train de chercher des nanas dans les lives.
On tapote, on tapote.
Soxna si, soxna si, yow, soxna si, yow, est-ce que ça va yow, soxna si?
Responsable comme ça, un vaurien. T'as vu? Il est là. Il est là en train de rechercher des nanas. T'as vu?
Et c'est qui qui est
C'est lui. Je sais pas.
Ñu bàyyi ko mu wàcc quoi, ñu bàyyi la nga wàcc. Yow booy xamoo lu kii waaye yow ak soxna si, sëñ bi, tijjil micro bi, luy problème bi, micro bi, tijji ko, micro bi, tijjil ko, tijji ko.
Pa Moussa.
Waaw.
Barki Seydina Mohamed, barki leeru alxuraanul karim, kii day yàq sa live. Ki bi wax nii juruma ko, juraanuma ko, ki nekkul sama jabar, sama xarit la, dañoo xamante. Juste dafa ñëw yéeg pour yàq sa live rek, moo tax genre mooy loolu. Mais leeru alxuraan xam na ne kii jur mooy dinaa jur sama doom man. Kii xaw ma ko, ki ma woon nii xaw ma ko si ndey ak baay sax. Xale bi ma nii xaw ma ko si ndey ak baay, barke alxuraan karim.
Non, ak waaw, kii dafa mës a nekk sa jabar wala sa jabar la mës a doon wala?
Musul nekk sama jabar, musul nekk sama dara, sama xarit la rek, dañoo xamante. Ku fàttaliku laay fu non Michelin yéegoon na ko fa, ma koy may Michelin, sama xarit la, barke Seydina Mohamed.
Non, mais ki sañu lii de, non, ku jigéen ki sañul waaye de yéeg noonu, waaye di laay di waaye di VM si live gi de, sañu ko de.
Xanaa su ma indee kaamil li ma gëm.
Waaw, indil kaamil, parce que lii sañu ko, non, lii sañu ko quoi, non, lii sañu ko, barki alxuraan, jigéen sañul lii, jigéen moom waaye di moom waaye deewul lii.
Non.
Léegi la kaamil.
Dëgg la, dëgg la.
Barki Seydina Mohamed, xale bi juruma ko, xaw ma kuy baayam, xaw ma sax kuy ndeyam.
Non. Mais est-ce que nobu la, est-ce que nobu la? MMG, MMG, loo bëgg wax? MMG, MMG, xale bi, est-ce que nobu la?
Salaamaaleykum. Na ngeen def, yow ci jàmm?
Maaleykum salaam, maaleykum salaam, MMG.
Ok, Pa Moussa, mu nga ma may ma wax ak ma ko vite fait, s'il te plaît.
Waaw, MMG, da ngay taal caméra. MMG, yéen la ma li ko.
Donc mu ngi noonu, vidéo bi gis ngeen ko ci TikTok bi yéen ñëpp. Mooy live de rencontre yi di am ci TikTok. Xale bu góor bi dafa dugg ne day wut gel. Ci noonu benn xale bu jigéen dugg, daa di taal caméra am, daa di wane benn xale, daa di ne xale bu góor bi balaa ngay yëg ci live yi di wut gel, mënoon nga ñëw nga toppatoo sa doom bi nga am fii ba pare. Saaga ko, nee na ko doomeram bi, traité na ko tous les noms d'oiseaux. Waa ji jël na micro ne moom xamul gel bi, bon, xam na ko, xaritam la, mais du papaay xale bi. Léegi nag sénégalais yi ñu ngi ci biir, ñii ne gel bi moo nekk ci dëgg, ñii ne xale bu góor bi moo nekk ci dëgg. Léegi nag ñun ñëpp loolu ump nañu. Comme werante xuuxaan nag tekki tubéy, léegi faaw mu leer. Moo tax xale bu jigéen bi dina fi ñëw ci live bi, xale bu góor bi ñëw ci live bi, ñoom ñu wax seen diggante ak seen borom. Xale bu jigéen bi, est-ce que lu mu doon wax lu góor ki lu am la wala kaf la woon? Xale bu góor bi, est-ce que mooy papaay xale bi dëgg wala du dëgg? Bu ko defee sénégalais daal di xam fan la wànnent mu ñëg gëtëm. Parce que fii nii ñu bari ñu ngi saaga xale bu góor bi, dina ko góor bu irresponsable la, am doom ba pare toppatoo ko, di dem di wuti leneen. Xale bu jigéen bi tamit ñu bari ñu ngi naan naka la mën a wane benn xale ne sa papa ngi nii, mu ngi di wut ay nana ba di traité ko góor ki doomeram, keneen ki di génne kaamil. Donc le reste mu ngi noonu. Donc xale bu jigéen bi, bu dee yaa ngi si live bi, xam naa ni da ngay def sa demande ma jël la. Xale bu góor bi tamit, bu dee yaa ngi ci live bi, ngeen def seen demande ma jël leen. Bu ko defee nag tribunal bi àtte, rien que la vérité. Tout le temps sa caméra bi defee ak yooyu, mu ngi noonu, ñu ngi jéggalu. Donc Maxu, yaay xale bu góor bi, ma bàyyi la rek nga nuyu sénégalais bi, après ma ñëw si xale bu jigéen bi mu nuyu sénégalais bi, après ma commencé samay question. Bisimilah le frère.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi lay nuyu yokkal, di nuyu Sénégalais yëpp, kenn ku ne si tur ak si santam, voilà.
D'accord, merci beaucoup, ñu ngi lay fay. Xale bu jigéen bi, mën nga ubbi sa micro. Ah, yow it ñu ngi lay nuyu, ma bàyyi la rek nga nuyu sénégalais yi di seetaan.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Ñu ngi lay fay.
Ouais.
D'accord, jërëjëf. Donc sénégalais yéen ñi toog di seetaan live bi, wax nañ leen live bi tey, comme ñëpp xam nañ ci TikTok bi fan mooy këru Rien que la vérité, mooy kër Kaliphone Sall. Fii la lépp di xeere, di leere. Romb nañu yaa 3-4 jours benn live, ay nit daggati ko, ñu gis ne que am na live bu amoon ci TikTok bi, mooy live de rencontre yi. Am na benn waaye bu ubbi compte TikTok am, xale bu góor wala bu jigéen bu bëgg gel, fa ngay dugg wut gel, après ngeen jaar noonu xamante ba taqante, peut-être mën na si judd. Ñu gis xale bu góor bi def demande ci live bi di wut gel. Ba mu toogee di wut gel di présenté wu, xale bu jigéen bi def demande. Ba mu defee demande nag, si la koy daal di xas ne ko: yow, est-ce que am nga jotu toog fii di wutu gel? Parce que yaa ngi nii, sa doom a ngi nii, toppatoo woo ko. Yow, est-ce que nit nga? Saaga na ko, xas na ko, ba jël xale bi wane ko ne ko sa papa ngi nii di wut fii gel, te yaa ngi nii, sa papa toppatoowu la. Léegi nag nit ñi partagé nañ ko ci réseaux sociaux yi. Ñii ne xale bu jigéen bi moo nekkul ci dëgg, ñii ne xale bu góor bi dem na ba génnee kaamil waat, sañul génnee kaamil fekk ay fen la, loolu moom sañu ko peut-être. Léegi nag ñu bari wax nañ ma nag lii faw mu leer. Donc comme yéen ñëpp yéen a ngi si doon commentaire, ñii ne xale bu jigéen bi on te soutient, góor ñi nii lañ mel, dañu am ak yow doom bàyyi la. Ñii ne xale bu góor bi ñu ngi lay soutenir, xale jigéen yàq der lañ mën. Léegi pour mu leer nag une bonne fois, dañ leen fiy teg ñoom ñaar ñëpp ñu leeral ko ci respect. Léegi sama waa ji, yow mun nga ñu ñëwaatal live boobu, loo fa doon wut?
Ok Kaliphone, encore une fois maa ngi ziar di sant Yàlla, di naan alhamdulilahi rabbil alamina.
Di jëlaat lii yëpp di ko delloowaat si loxo suñu borom, parce que damay jullit, ñaari jullit di gor jur ma ba li amee tamit dama jël lépp teg ko si loxo suñu borom. Kon bu amaatee nii damay santaat Yàlla, jëlaat lépp tegaat ko suñu loxo suñu borom. Live boobu Pa Moussa la, et puis dama liggéey wàcc, toog nii kon sama néeg, def sama farata yëpp. Après toog naa, wéet naa, aw ma ku ma waxal, ma dugg ci live bi. Ci commencement bi di commencé kaf comme nit ñi koy defee, wut lumière, affaire yooyu. Si laa toog di commencé waxtaan. Ci waxtaan boobu noonu si la sama xarit bi dugg, muy Kamista. Après si la waxee parole yooyu noonu, wax yooyu. Bi mu ko waxee nag, man maa ngi ree ci xool seetaan live fi, man maa ngi ree di ree noonu, parce que en fait jàpp naa ne da doon kaf. Far Yàlla wax bi mu wax ëpp. Man ba ma wàccee si live sa laay soog a rendre compte wax ji, wax bi mu wax ëpp. Et puis ma xam ne jullit laa te Yàlla suñu borom mooy nattu doomu aadama. Ma jàpp ne li ma teg nii tey jii ba xëy na àdduna ñëpp gis ma te sama famille nekk ci, man maa ci nekk, mu doon après lu ma metti, lu diis sama kaw. Lu tax mu diis sama kaw mooy dama tooñ sama famille, te tooñ bu ma leen tooñ mu metti ma lool au fond du cœur. Ba kii nag Kamista la, ci réseau bi lañu xamante, muy sama benn laay fu xarit, ñu sekk jàmm. Jàmm bu ñu sekk mooy dañuy waxtaan, yenn saa ñu envoyé message, tooñante. Mën nañoo toog ba 2 semaines, 3 semaines di ñu déggante. Moom mu ngi France, man maa ngi Italie. Ci nii la ñuy gisante nii, mosuñoo gisante bët ak bët, musuma teg bët, musuma kaa teg bët. Voilà, loolu mu def nag muy xale boobu noonu, xaw ma ko, juruma ko te sekkuma kaak kii. Léegi nag sant Yàlla daal, man daal.
D'accord. Donc sénégalais yi, yaakaar naa ni yéen a ngi dégg gum premier élément yi. Xale bu góor bi ci live rencontre la nekkoon, doon wut jigéen foofu pour xamante ak moom, pour ëllëg peut-être mu doon soxnaam. Ci noonu xale bu jigéen bi def demande, daa di ko ne wàccal live bi, daa di koy saaga, daa di koy xas. Ñu ne ko lu xew, mu ne doom bi ngeen gis, mu wone sax xale bi, kii mooy baayam. Mais gis ngeen toppatoowu ko, lijjantiwu ko, faalewu ko, ba pare muy toog ci live bi di wut gel. Noonu la Sénégalais toll. Mais après wax ji dafa am ñii ne xale bu jigéen bi ñu ngi lay soutenir, góor ñi nii lañ mel. Ñii ne xale bu góor bi bu doon mooy papaay xale bi, yaakaaruma muy génne kaamil di waat. Léegi nag comme mbir mi lëj na, il faut ñu leeral ko. Ba léegi nii dégg ngeen ci boo xam ba léegi mu ngi weddi ne jurul xale bi. Yow am nga soxna, mos nga am doom wala amoo soxna, mosoo am doom? Te téléphone bi da ngay def non déranger rek, frère, da ngay def rek non déranger. Bu ko defee pour ñi lay woo, da ngay aj rek baar bi rek def non déranger. Mos nga am soxna ba am doom wala mosoo am doom ba fi nga toll nii? Bu dee yaa ngi ñuy dégg, Maxu, Maxu, bu dee yaa ngi ñuy dégg, allo Maxu, xaar ma wàccee ko, yëgalaat ko. Ah ok, xam naa dafa jot ay appel. Léegi ñu ngi ñëwaat. Balaa may ñëw si soxna si, nga baal ma rek ma jëlaat Maxu. Maxu, bu dee demande yi dafa bëri, la famille, tapotez s'il vous plaît. Yéen ñi def demande, ngeen xaar tuuti, dinaa leen jël. Mais Maxu laa soxlawaat, laaj ko est-ce que moom mos na. Ok, léegi pour ñu ñëwaat si balaa xale bu jigéen bi def demande, Maxu, mos nga am soxna am doom wala mosoo am soxna, mosoo am doom?
Non, musuma am soxna.
Mosoo am soxna, mosoo am doom?
Non, si, am naa doom.
Ah, am nga doom. Sa doom bi mbaadu mooy ki ñu wane woon keroog si live bi nag, Maxu?
Non, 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 non.
Du moom?
Non, non, non.
Yaa ngi toppatoo sa doom?
Bu baax.
Léegi lan moo tax xale bu jigéen bi jékki-jékki ñëw ci live bi wane xale bu góor bi? Léegi xale bu góor boobu tey papam, kon xanaa papam tamit dina nekk dans des, dina mer moom it, ñu jël doomam di ko présenter say live ne ko kii mooy sa papa te toppatoowu la wala?
Kali, xëy na man sax bugguma woon sax xëy na mu guddee guddi nii.
Waaw.
Mais dama doon bëgg a wax ni juste rek, parce que li ma def nii, sama famille dañ ma jox accord.
Bah bien sûr, seetal sa der.
Dama leen laaj ba pare ñu jox ma accord, moo tax ma ñëw.
Si si.
Ma joxuloon accord du ma ko def, parce que sama famille rek laa am loo ma doon wax. Moom def na erreur, erreur bi metti na. Àgg na foofu xam ne tey jii sama der moo ci ñaaw. Moo tax ma dugg jusque rek, moom tamit mu dugg jusque rek xamal àdduna. Loolu muy wax noonu amul kaf moo ko ci dugaloon ba lii yëpp am ci. Léegi vite fait, parce que xale bu jigéen bi woo na ma.
Waaw.
Dañ ko wax ni ko bu mu duggaat ci live bi, parce que ñi koy woo dafa bëri.
Waaw.
Lii su ma ko defee, dama ko demandé sama famille bañ jox ma accord. Pour ngir ma setal sama der. Liñ ma jàpp ne xale bi ma papam la, xale bi duma papam, juruma ko. Est-ce que comprendre? Musuma gis xale bu jigéen bi. Xarit lañu, par message dañuy déggante temps en temps. Mais xale bi mu affiché du sama doom te juruma ko. Jusque loolu moo tax ma ñëwoon pour leeral ko Sénégal yi. Xëy na bëgguma woon sax live bi guddee nii. Mais Kaliphone, man maa ngi lay remercier, naan la jërëjëf.
Amul benn problème.
Ci accord bi nga ma may nii. Pour ma leeral bi.
Waaw, léegi mën nga ma baal, parce que tamit xam nga sénégalais man dañ may topp. Man it maam lu ma leeral. Man fii laa toog, yéen ma contacté, yow xale bu jigéen bi. Balaa xale bu jigéen bi, yow yaa ma njëkk contacté. Nga daal di ma ne boo tëjee micro bi da ngay écho tuuti, parce que man it sama lépp day leer. Moom mi Maxu moo ma contacté par WhatsApp, daf ma woo jotuma, bind ma message ne ma: "Kali, c'est moi Maxu, boo mënee rappeler." Tombé woon ma jàpp ma pare ma rappelé ko. Mu ne man la ngay gis fan yii yëpp vidéo xale bu jigéen bi di accuser ma am ak moom doom. Ma ne ko si si, gis naa ko. Balaa boobu sax ay nit interpellé nañ ma ne lii faaw ma leeral lan la. Xale bu jigéen bi gis naa abonné si man, abonné naa si man pour woon laaj ko lan mooy dëgg bi. Mu ne ma exactement, moom nee na démb la ko gis. Mu dugal xale bu jigéen bi appel, muy ñun ñett. Donc ma ne kon lu ñuy def mooy dañuy def live, ngeen daal di ñëw yéen ñaar, ngeen daal di leeral devant tous les Sénégalais, ñu joxe seen accord. Donc xale bu jigéen bi joxe woon na accord, day ñëw ci live bi. Xale bu góor bi joxe accord, day ñëw ci live bi. Mais par appel téléphonique moom, xale bu jigéen bi moom dafa ne da doon kaf. Loolu la mu wax par téléphone. Bu dee day kaf nag, xaw ma lan la si jublu woon. Bu dee bad buzz la tamit, bad buzz jarul lii, parce que man waa ji xam naa ni du artiste, du musicien, gisuma lu tax muy wut buzz, parce que live de rencontre la mu yëg foofu di wut gel. Bu fa amee gel, mën na wax ak moom, après mu takk ji ko ëllëg, on sait jamais, parce que day am ci àdduna bi. Mais xale bu jigéen bi moo jékki-jékki def demande ba pare taal caméra am, mu wone xale muy wax lu dul dëgg. Loolu du respect si moom, parce que mu ngi fen publiquement. Loolu bad buzz jaru ko, parce que nit ki da nga war a fonk sa bopp, nit da nga war a respecter sa bopp, rawatina yaa ngi fii France. Ëllëg nga war a am jëkkër, ëllëg nga am ay nawle, nga toog des milliers de personnes gis la si benn affaire boo xam ne da nga ñëwoon rek pour fen. Ëllëg koo nar a sekkal dina ne kii dina ma fen. Loolu c'est pas bien pour toi, yow xale bu jigéen bi. Xaw ma lu la si dugal nag, mais baaxul. Rawatina xale bu góor boobu nga wone, kooku ana papam? Man dina ma yéem. Xale bu góor boobu ana papam? Ana ay baajanam? Ana ay nijaayam? Parce que lu mu dee dee capturé nañ ko, mu ngi dox ci TikTok bi. Man bu ma juree sama doom ak sama jabar, sama jabar dem yëg ci live di wax beneen góor moo jur xale bi ci toppatoowu ko, jour boobu sama jabar damay tàggoog moom, parce que y a des choses, c'est aller très loin. Bu ma amee gel, ma am ak moom doom, mu yëg beneen live di wax àdduna bi ne kii yëg ci live bi mooy sama papaay doom bi, man bu doon maay copain am ak moom doom, si laay raxasu. Damay jàpp ne que nekk kii mos na, kii mos na, kii mos na. Final man maa reconnaître doom bi, nekk kii kon xamagul ba léegi ku jur papa bi, xale bi. Donc kuy perdante bi, xale bu jigéen bi mooy perdante bi. Sànq nag yëg na fi, bëggoon na leeral xëy na pour wax sénégalais dama doon fo, Mais dafa am yoo xam ne kenn du ko foowe. Dafa am yoo xam ne kenn du ko foowe, même booy foo nga épargner xale bi. Parce que xale bi tey image am day dox ci internet fii ak 10 ans, dinañ ko ne yow de sa papa ku irresponsable la woon, parce que sa yaay moo toog en plein live mu ne sa papa daanu la toppatoo. Kon yow mënoo fi jaay nit neex. Donc loolu c'est pas bien pour xale bi. Xaw ma lu leen si dugal te doo si gagné dara nag. Bu dee bad buzz la jaru ko, bu dee pour promotion la jaru ko.
Kali.
Waaw, bu dee am na lu si bëgg dolli.
Voilà, pour libérer wu rek.
Waaw.
Man maa ngi koy jéggal, di ko baal àq, te Yàlla rek a tax li may wax nii sama xol laa ko jëlee. Jigéen la te jigéen a ma jur. Man maa ngi koy baal àq bu baax a baax a baax a baax, di baalu àq encore sama famille. Maa ngi leen di baalu àq, di leen jéggalu ci lii, parce que lii kenn mësu leen see dégg wala kenn mësu leen see xam. Man maa ci nekk te maa ngi leen di jéggalu, di leen tàllal sama loxo de grâce, ñu baal ma àq te Yàlla rek a tax. Te di ñaan benn chose mooy ñi dugal vidéo bi ngir sama affaire, sama der génn na ci. Maa ngi leen koy ñaan, dama leen ko ñaan rek te Yàlla rek a tax. Ku ma si mën a jàppale ba dindi vidéo yi, maa ngi koy ñaan te Yàlla rek a tax. Jéggal naa ko, di jéggalu sama famille, di jéggal ñëpp ñëpp, di baal ñëpp àq te
Parce que dooguma la fi may wax ak yow nii rek, ñu ngi may yónnee photo bi naan xale bee nekk nii ndroo naak waa ji patati pata. Fu ne nii sénégalais ñoo ma koy yónnee nii sama WhatsApp naan ñoom ñaar ndroo nanu. Donc lii mooy li ma la wax rek, xale bu jigéen bi def na lu mu wartoon def. Xëy na yow peut-être defoo dara, mais daal mbir mi luus na ba tey si nopp sénégalais yi. Yow lan nga jàpp moo tax xale bu jigéen bi def lii?
Man xaw ma sincèrement, parce que dañ da doon kaf.
Yéen lan ngeen sekk yéen ñaar? Fa ngeen xamante juste sur réseaux sociaux?
Juste sur réseaux sociaux, Yàlla xam.
Mosu leen génn, mosu leen génn, peut-être mu gis yaa ngi wut gel.
Non, mosuñoo génn, musuma kaa gis, musuma gis.
Xale bu jigéen bi dafa am jëkkër?
Mooy xarit ak lii. Non.
Dafa am jëkkër. Xale boobu, est-ce que doomam la?
Non, du doomam, doomu sëram la.
Doomu sëram la jël ñëw andi ko ci réseaux sociaux comme ça. Xanaa sëram boobu dina wax ci moom dara de xanaa.
Voilà, mu ngoogu loolu la fa demee. Voilà, maa ngi jégalu encore Kali, di la remercier naan la jërëjëf parce que
Amul problème.
Xale bu jigéen bi.
Waaw Jaara, waa Jaara, waxal.
Waaw, ma ne xale bu jigéen bi ku ko xam laa toogal nii, te nee na ma effectivement xale bu góor bi moo am ak moom doom, mais day bañ affaire yi jëm kaw.
Ah, loolu nu mu mën a demee?
Nee na daal pour xale bu góor bi moo ko ñaan njekk pour ay mbokkam ak suturaam. Mi ngi nii di ma toog, moom ngi nii wax ma, ma ne ko da nga yëg ci kaw live bi nga wax ko.
Paas ñu kooku, paas ñu kooku, feeñul mais paas ñu ko.
Moom mii waa ji.
Paas ñu ko, paas ñu kooku.
Ci téléphone am.
Paas ñu kooku, paas ñu ko.
Am waxal, dafa bañ de, waaye mu ngi nii toog, nee na xale bu góor bi.
Mais yow feeñoo, doo wax rek ñu dégg.
Wax dëgg Yàlla.
Fan la xamee xale bu góor bi ak fu mu xamee xale bu jigéen bi?
De kaay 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 wax.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, yaa ngi ci live bi. Waaw, nga ne sëru xale bu jigéen bi nga.
Waa.
Lu ngeen bokk?
Effectivement, en fait.
Yow xale bu jigéen bi, lu ngeen bokk?
Magam laa, magam laa.
Magam nga.
Dama bëggoon éclaircir parce que affaire yi mu ngi commencé déborder.
Bah oui, mu ngi dégénérer.
Effectivement, li mu wax c'est vrai, da doon kaf parce que le gars xaritam la, ci réseaux sociaux yi la ñu xamante et tout. Ils sont en contact, di waxtaan, di def ay live tous les soirs comme tout le monde rek. Bi mu ñëwee si live bi, dañ doon kaf ñoom ñaar et tout. Muy kaf, mu koy tooñ comme genre prank. Boo leen seetloo vidéo bi sax, xale bu góor bi mu ngi reetaan parce que xam na li muy wax du dëgg. Affaire yi dem na ba dégénérer parce que nit ñi dagg nañ ko, dugal ko si site yeeg si réseau bi, alors que ñaari xarit yu doon waxtaan la rek, di tooñante et tout. Peut-être dafa dem ba kaf bi ëpp loxo, loolu kese la, mais amut sekkut ak xale bu góor bi dara. Li xale bu góor bi wax moo am, sekkuñu dara ñoom ñaar. Xamante nañ via les réseaux, commencé di nekk en contact et tout, def nañ seen live. Affaire bi dem na ba yegg si fii ba dégénéré. Ñun ñëpp nag, toute la famille, ñu ngi jéggalu xale bu góor bi et tout, di jéggalu aussi si moom li mu def.
Léegi baal ma, léegi xale bu góor bi mu wone doom bi, kooku doomu kan la?
Doomam du doomam, doomu sëram la. Moom musul am doom, musul sëy, xale bu ndaw la. Moo xam ne loolu moo tax tey mu def yi fi xale yi, moo tax mu def yi fi xale. Musul sëy, amul doom. Ki mu yow doomu sëram la.
Sœuram mu ngi si dans tous ses états, parce que xam nga ne c'est pas beau à voir li xew ni yëpp si réseau yi, parce que fi mu lay fi sa image fi mu lay yóbbu kenn xamu ko. Surtout xale boo xam ne mineur la, te ñun xam nga dëkk bi ñu nekk mooy loolu.
Kan mooy mineur? Ah, xale bu tuuti bi, bébé bi.
Waaw, xale bu tuuti bi mineur la.
Bien sûr.
Ak dëkk bi ñu nekk, c'est pas du tout loo xam ne
Non, loolu yëpp tey moom moo ko def, ah, parce que man gisuma woon bii bi. Waaw, xaara tuuti, xaara bi ngay wax. Attends sister, man gisuma bii bi góor dugg ci live di wut gel. Yow même boo nekkee gelam, pour man di nga.
Non, mais xam nga loolu.
Waaw, mais tu m'écoutes quand même, s'il te, ah sister, da nga ba ngay wax damaa noppi. Da ngay déglu, après di nga wax. Merci beaucoup. Dama ni même bu doon jabaram wala gelam, góor dugg na si live, xaaral ba mu wàcc live bi, boo amoon lay régler nga régler ko si suuf. Mais moom deful loolu. Dafa ñëw yëg ci live bi, taal caméra am, feeñ, jël xale bi, wane ko publiquement devant tout le monde. Ba pare mu génnee saaga, mu ne xale bu góor bi doomu xaram la. Foo ba di traité nit doomu xaram, man duma fooye loolu, man duma fooye nga may traité de doomu xaram.
Loolu lay essayer di la expliquer.
Waaw.
Parce que xam nga loolu yëpp tey moo ci amutoon yoon. Moom laa lay wax ne la tey li mu def moo ëpp. Un, déjà bi muy bu nekkoon c'est un règlement de compte wala quelque chose, mun na xaar ba nekk ci suuf wala du jàkkaarloo xale bu góor bi di ko wax loolu. Mais la fille, elle n'a jamais été mariée, elle n'a jamais donné naissance. Doomu sëram la, xëy na toog na di live, live bi am fu mu yegg et tout ça, mu def loo xam ne waru ko woon def.
Waaw, léegi doguma la, am na ñuy commentaire, y a 10 000 personnes ñu ngi naan gëmuma kii lu muy wax, gëmuma moom. Attends tuuti, man am naa numéro am, mais bëgg ma ko sax woo par WhatsApp. Magum jëmm la nu mu.
Parce que ñun ñoo ko aaye.
Je sais, yéen nag waru leen ko, attends, attends, waru leen ko aaye.
Parce que
Waa sister, xaara tuuti, parce que mbir mi dem na ba dégénéré fii. Moom day ñëwaat ci live bi, mu exprimer wu clairement qu'est-ce qui s'est passé, mu wax ci gémmiñam.
Non, y a rien à expliquer.
Ba si y a rien à expliquer, donc mu ngi noonu, yéen nekk leen ci jàmm.
Moo am léegi milieu de Sénégal, parce que y a quelqu'un qui est rentré tout à l'heure ci live bi di wax ne ay dëgg la et du dëgg.
Ah bah oui, parce que moom, non sister.
Du dëgg.
Sister, non. Non, attends. Waa sister.
Moom laa lay wax.
Waa, baal ma, baal ma, baal ma, baal ma. Xam nga le problème, tungu ne du teew ñuy nataal. Tungu ne du teew ñuy nataal. Famille bi yëpp a ngi seetaan live bi, muy papa, muy yaayam, muy frère, muy sœuram. Man nekkuma fi lu dul dëgg moo tax ma fi nekk. Làmmiñ mënul lekk làmmiñ te ñorut. Moom comme moo osé dugg live, vidéo boobu viral, mu ngi YouTube, mu ngi fépp, muy wax ay fen. Donc warul rus ñëw toog ci live ne li ma doon wax du woon dëgg, sénégalais yi comprendre après mu fin. Mais fu mu ne nii, bu ñëwul ci live bi, day semer doute. Donc live bi moom la arrangé, du man, man sama nekku ci. Live bi moom la arrangé, ma def live, mu ñëw mu leeral ne dañ doon kaf, sérénité, mu wax devant tous les sénégalais. Sénégalais yi gis loolu, dagg loolu, dugal ko ci internet bi. Loolu moom lay arrangé ak famem. Mais bu toogee mu dugg live, mu jékki-jékki génn, am ku woote ne man la sëram, amul lenn luy wone ne que sëram ka benn. Donc nag mu seetal deram moo gën, parce que yeneen ne xale la te ëllëg dafa nar a am jëkkër, am ay goro, am ay wujju. Benn góor mën na ko takk ne ko kii mooy xale bu jigéen bi amoon doom ci TikTok bi, doomam bi papam reconnaître ko wala papam dimbaliwu ko. Si moom lay des te day des lu nekk si internet day des. Mais bu ñëwee fi mu leeral, Sénégal yi dañ comprendre ne ah ok, kon nii la demee woon. Fekk dégg nañu waxam, parce que moom lañ déggoon waxam mu wax. Donc moom lañ war a déggaat waxam mu weddi. Sénégalais yi daal di def jàngat bi, ñu comprendre. Mais bu ay sœur ak ay tante ki bàjjan di ñëw di dugg di wax loolu, sénégalais yi ba léegi dañu gis ne que y a quelque chose qui est louche. Man mu dugg, je m'en fous. Mu bañ a dugg, je m'en fous. Awma lu ma siy gagné, moom rek laay dimbali. Leer na. Photo mu ngi ci internet bi, dugg na fi sànq wane caméra am, nit ñi capturé nañ ko. Xale bi mu ngi ci internet bi, ñii ñu ngi dem sax bay def ressemblance, di ma yónni WhatsApp ne xale bi ak ku góor ki dañoo nduroo. Donc semé nañu doute. Donc moo war a leeral. Nit ki da ngay seetal sa der. Bu ko seetalul it, man je m'en fous. Man du ma leen tilimal. Man buñ ma tilimaloon, damay taxaw fii seetal sama der. Bëggu ko nag, kenn du ko forcer. Noo xamee ni xale bi moo ko jur ak doomam la, foo ko teg?
Parce que Maxu sama xarit la, xam naa ko bu baax, xale bi moo ko jur.
Yow foo dëkk? Yow foo dëkk?
Xaw ma nag.
Baal ñu tuuti rek, xaaral.
Maa ngi Dakar.
Yow Yaa ngi Dakar. Maxu fu mu dëkk ci Dakar?
Maxu.
Fu mu dëkk ci Dakar?
Liberté 6.
Liberté 6. Léegi doom bi, kañ nga ko gis ci Maxu?
Maxu, kii doomam la.
Noo xamee ni doomam la? Daf ko doon statut.
Waaw.
D'accord, donc mu ngi noonu, beneen version ñëw na.